Waa daara ji ak fu kaddu gi jote bu soob Yàlla di tiislu rek suy Xaadim Njaay Rachid moomu nga xam ne donte ne nit ki su ngeen bokkul ab naanu, bokk leen ab jëmu, te ngeen bokk lislaam ji muy laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah, lu ko gaar ci loo xam ne dafa neex war ngeen ko bokk bige, lu ko gaar ci loo xam ne dafa naqari war ngeen koo bokk tiisoo ko. Waaw, kala ci sa di wax donc yéen wax ay satu wasalaam waxe woon day mën a jullit ñi jënn jëmm lañ, lu gaar morom ja war na ko yëg bi saxari wala ma ne war na ne xanaa foog guddi ya xanaa ne tiisoo ko ak lan tàngoor wa nga yëg ko. Kon nag say Xaadim Njaay si moomu donte ne bokkuñu ak moom ab naanu, bokkuñu ak moom ab jëmu ci naanukaay yi nga xam ne yéen tamit andiwu ko, xanaa ginnaaw bi rek la xew. Xanaa moom mu nekk ci maanaam ab école bu wuuteeg école lu bi ñu xam non, maanaam ñi ngi tiislu lool ndax kenn du wax naqarlu, ndax ab dogal kenn du ko naqarlu, waaye ñi ngi tiislu loolee ko dal ca soxnaam soosu génn àdduna, Yàlla ko Yàlla dolli leer. Ñaari doomam yooyu génn àdduna, Yàlla leen suñu borom dolli leer, jéggal leen, te seen leen ak gaay yu baax ya la jaakaaroon ci Yàlla. Lu yaakaar ci man di mel Yàlla ko suñu borom soppi ba mu dëppoog ngërëmam ja, suñu borom nangu ko jéggal leen ca. Ko daal ñu ngi sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ko ngir Yàlla, ñu ñaanal ko ngir Yàlla suñu borom yëkkati ko te yëkkati bépp julit ba moo xam fu lu mën di gëm ndeem laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy ab pas-pasam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.